Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ay ca mbokk yi, dañuy dellusiwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy quatrième combat wu soirée bi tey, dox ci diggante Cikiri ak Ada Fass 2. Ndeysaan, Ada Fass moom moo nekk noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, arbitre bi di wax ak moom, mais Cikiri moom moo nekk nii, ñuy xool ba xam ni naam niinul, di ko fompal suufam. Mu ngi noonu, arbitre bi woote na, nee na na gaaw. Ma ni ko tey di 1er janvier 2025, muy premier jour de l'an de l'année 2025. Yàlla na jàmm am ci ñëpp, yàlla na jàmm sax ci réew mi tey yàgg ci réew mi. Ñi feebar, Yàlla may leen kattan, may leen tan. Ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla borom bi jeexal ko. Arbitre baa ngi noonu di leen wax li nga xamante ne nii loolu moom mooy règlement lamb ji, te loolu moo am ci lamb ji. Coup de sifflet moo leen di boole yéen ñaar, moo leen di tàqale. Génn bu bëri day indi avertissement te mun naa jeexal lamb. Amul ñu jekkaloo nga dóor sa morom ci loos mbaa nga matt ko. Déglu leen ma, maay le maître du terrain, je suis le maître du terrain, maay arbitre combat bi. Kon amul matt sa morom, amul jekk, amul koloj sa morom, amul dóor ci loos. Arbitre bi mu ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ wala pare wuñ. Nee nañ ko pare na, mu ngi repositionné waat ñaari mbëri. Ndeysaan, Ada Fass ak Cikiri, combat bi dina neex, dina yëngu. Arbitre bi soufflé na, 1er janvier 2025. Ada Fass jokkaas na, ndeysaan, Cikiri ñëwaat na. Ada Fass ak Cikiri, ñoom ñaar ña ngay dóorante. Ada Fass, Cikiri ña ngay xeex. Na muy xeexee baaxul. Buuba, Ada Fass ak Cikiri ñu ngi ci digg géew bi.
Boo xoolee xeexu Cikiri, Cikiri moo ñu wan ginnaaw, n'est-ce pas?
Moom moo ñu woon ginnaaw.
Waaw, xeex xam dafa xaw a des ah.
Moom Cikiri.
Waaw, xeex bi dafa xaw a des.
Eh attention, Cikiri ak Ada Fass.
Instant bi jàpp na.
Bëre bi lay wut, Ada Fass ngay dóor.
Na Ada Fass ngay dóor.
Ada Fass ngay dóor Cikiri.
Ada Fass ma ngay
Topp na Cikiri. Eh, Cikiri jël na coup. Cikiri jël na coup.
Cikiri jël na coup.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mais Buuba, ndekete coup ponkal erreur la.
Boo ko encaissé xam ci dara.
Ay, Cikiri jël na coup ndekete.
Mais Cikiri bëre bi lay wër instant bi pour nu mu jàppee, mais Ada Fass da ko xañ jàpp bi.
Non, adversaire am du ko ko may.
Du ko ko may.
Ndax xam na ni jàppante arrangé wu ko.
Arrangé wu ko.
Kon il faut mu xeex. Moo ngi noonu Ardo, ñuy xool ba xam.
Xool muy Ardo, Cikiri yi noonu. Ada Fass gën na am confiance, mais na def ndànk, na def ndànk. Xeex bu mu indi nii, na def ndànk, indi bëre balaa ñoo juwaat loo ci bëre.
Damay faral di wax naan yóbbu sa adversaire Ardo dafa neex.
Dafa neex.
Ndax da ngay noppalu te da ngay jëlaat consigne.
Da ngay jëlaat consigne.
Mais yow tout le temps boo demee Ardo rek, da ngay daal di étouffé wu, daal di buuree.
Daal di buuree. Lu bëri lu bëri wàññeeku ci yow.
Waaw, lu bëri wàññeeku ci yow.
Mu doon loo xam ne lu am solo la.
Des fois am na xale yoo xam ne buñ jógee Ardo, buñ ñëwee ay gaynde nañuy doon.
Dañuy gën a fippu.
Dañuy gën a fippu.
Yenn saa yi nga gis xale bu ci yor deretu Eumeu Sène.
Maa la wax loolu.
Saa nga gis xale boo xamante ne bu deretam génnee lay gën a mën a bëre.
Maa la wax loolu.
Moo tax Ada Fass a ngi nekk ci biir géew bi di xaar Cikiri.
Waaw.
Cikiri xaw na yàgg ci ardo bi, dafa mel ni nag jël na coup ah.
Cikiri dañ koo touché ba mu toj.
Touché parce que dafa génn, dafa toj.
Ndax ni muy xeexee baaxul te amul
garde bi baaxul, garde bi baaxul. Bëre bi doo ko songee noonu, da ngay xeex ba pare ut buntu. Mën a dem jàpp bëre ji, mais mënoo ñëw rek bëgg a jàppante Du bëre simple, bëre dóor la.
te xeexoo. Bëre dóor la.
Na ci bàyyi xel bu baax.
Noo def ñam ku.
Noo def ñam
te nag am na xale yoo xam ne tamit duñ gis deret. Ñoo raw naar. Ay ragal nañ. Buñ gisee deret seen lamb yàqu na.
Dëgg la.
Maa la wax loolu.
Instant bi bu deful attention, bu ñëwee lamba mën na yàqu.
Waaw, dañuy xaar mu ñëw ñu xool ko. Nan lay réactionné, nu muy réagir ci kaw Ada Fass.
Fekk ci Ada Fass ci xeex bi am, Ada Fass nee da koy lekk.
Xanaa xamoo
Ada Fass il est trop confiant.
Trop, ndax ñoom ñaar si signature ba dañoo xeex xeex bu métti.
Ah.
Ba dóorante jaasi am ci, yàqante oto am ci. Maa la wax ñaari xale yi.
Yaa ngi doog a wax.
Ñaari xale yi dañoo am règlement de compte bu ñuy lijjanti. Maa la wax loolu. Ndeysaan, Cikiri ba léegi moom nañuy xaar. Cikiri bu fekkente ne Ardo dani mënatul a bëre, day daal di ñàkk. Bu fekkente ne Ardo nee na mun naa bëre, Cikiri ne waaw mun naa bëre, day ñëw ñu eggali li nga xamante ne nii moom mooy combat am. Gis nga arbitre yi ak Ardo ñu ngi noonu taxaw. Ardo nag mbokk mi, ma fàttali la ne boo fa demee doo fa naan soow, doo jël njarum làmbaay. Ardo boo fa demee alcool ngay daal di naan, wala nga daal di jël witeen taf ci bët mbaa ci gémmiñ.
Weex te nduroog soow coton la.
Eh waay ndaw Samba ndaw, déggal Feuz moo wax loolu. Souleymane ñëwal.
Cikiri delsi na, jóge na noonu Ardo, ñëwaat na moom Cikiri, ma ngay tekki takkukaay yi di jox entraîneur am. Ndeysaan, daa bëgg a xeex, daa mel ni buuba.
Daa bëgg a xeex.
Waaw, daa bëgg a xeex.
Coach sam wax na ak moom, dafa bëgg a xeex, entraîneur ba ngay wax.
Entraîneur bi amul droit dugg ci biir géew bi.
Amul droit dugg ci biir géew bi.
Ndeysaan, ñoom règlement CNG yi chaque jour ñu fàttali leen ko, mais dañ koy fàtte.
Dañ koy fàtte.
Oh.
Mais am na fooy toll da ngay janaxe, particulièrement jël na avertissement.
Avertissement.
Jël na avertissement.
Pour Cikiri.
Pour Cikiri.
Xanaa xamoo Cikiri daa waxoon Ada Fass gëmoo sa bopp.
Ah.
Waaw, boo gëmoon sa bopp, munoo dëkk Kër Massar tuddee sa bopp Ada Fass. Ada Fass tey dina ko woon ba xam gën na boppam wala gëmul boppam. Cikiri dina fayu wala du fayu. Arbitre bi soufflé waat na.
Cikiri mi.
Cikiri ak Ada Fass si digg géew bi.
Affronté Ada Fass.
Ndeysaan, Cikiri, Ada Fass, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi. Cikiri moom moo ñëwoon ginnaaw, jiital pied droit. Ada Fass mu ngay moytu, moom it moo jiital pied droit.
Loolu la bëggaat.
Pourtant Ada Fass Ada Fass bu mu nee xeex mun na cee génn.
Cikiri du ko may loolu. Dugal na coup Cikiri, dugal na coup Cikiri, garde bee baaxul, waaye Cikiri faaw nga xeex. Ah, Ada Fass maytul xeex bi. Cikiri, Ada Fass ma nga noonu, ña ngay lewtoo, ma ngay mbéb.
Ada Fass, Ada Fass door na Cikiri.
Dooraat na Cikiri. Laa ilaaha illallaah.
Coose waat na ko eh.
Waat na ko.
Arbitre bi arrêté na combat bi. Waa combat bi ndax dina àgg?
Non, combat bi du yegg, combat bi dafa nar a jeex par décision arbitre, parce que Cikiri mu ngi jël ay coups yoo xamante ni day yàq làmbam. Coup bi mu njëkk a jël moo yàq làmb bi. Xoolal Ada Fass, Ada Fass mar na deret ja, Ada Fass mar na deret ja.
Waa Ada Fass mi, est-ce que nit la?
Ada Fass mi.
Waa Ada, lii ndax wër na?
Ada Fass defet la jógee moo tax. Combat bii nii da koy jaral.
Ah, waaw, moo fi bëre woon combat bu métti ba, moom Ada Fass, moom ak Përk. Laa ilaaha illallah. Moo taxit combat bi tamit day métti.
Day metti.
Mel ni àdduna joxe victoire.
Ada Fass daa mel ni moom nañuy jox victoire buuba.
Victoire parce que Cikiri mais mënatul bëree.
Déedéet, Cikiri.
Li muy perte ci deret a bari, li muy génn.
Ada Fass woon na ko ni gëm naa sama bopp.
Ada Fass woon na.
Jox nañ ko victoire bi moom Ada Fass.
L'enfant chéri de Kër Massar.
Laa ilaaha illallah.
Ba ci kaw ki nga xamante ni mooy Cikiri.
Eh, duma na ko dumay métti ba mënatu la bëree. Ñu daal di koy jox ndam li.
Ma ngay dem ci Cikiri.
Ma ngay dem ci Cikiri.
Li mooy lamb.
Di xool ba xam blessure bi métti na méttiwul. L'acte de fair play pour les enfants.
moo leen boole Jeex na.
Ada Fass am na combat.
Contrat la woon, bu jeexee jeex na.
Musul bëre combat bu yomb ndeysaan.
Combat bu yomb.
Déedéet, moom Ada Fass.
Ndeysaan, oh, Cikiri fair play.
Oh.
Cikiri àdduna amul solo.
Cikiri siisu na.
Cikiri lamb nii la.
Cikiri bañ na.
Lamb nii la.
Oh.
Cikiri lamb nii la.
Ada Fass bu bëggul nga laal ko, bàyyi ko.
Cikiri lamb nii la.
Bëggul nga laal ko, bàyyi ko.
Doomu nday ngeen.
Xale yi da cee am ñoo xam ne ay rancunier nañ.
Non, jaru ko nag.
Xale yi da cee am ñoo xamante duñ ay sportif.
Day jeex.
Xale yi da cee am ñoo xamante xamuñu fair play. Xale yi da cee am ñoo xamante ne xamuñu ñàkk.
Ndeysaan.
Mais ndam dafa neex.
Ndam dafa neex.
Boo ko amee da ngay fàtte lépp luñ la defoon mbaa ñu waxoon la ko.
Oh.
Oh. Non, lii daw na yaram.
Ñaari ménagère yaa nga taxaw ci biir géew bi.
Ndeysaan, xanaa xamoo coach yi ànd ak xale yi ñoo soof.
Ñoo soof.
Coach yi ñoo yàqal xale yi.
Dëgg la.
Ndeysaan, mbokk yi, quatrième combat bi noonu la demee. Ada Fass jox nañ ko victoire ci kaw Cikiri, mu ngi noonu.